Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média ak Thioker TV. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb wala bokk lépp luy actualité te bokk ci réew mi, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñu bàyyi xel saa su ne, di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Tey nag maa ngi fi nga xam ne mooy Malika, Malika Plage, seet si le grand champion muy Bouba, doomu benn barak, doomu Yëmbal, ah doomu télé bi xongo. Fas yéene waxtaan ak moom. Ku ne xam ne nag mi ngi jëm ci journée bu nga xam te ne bi journée bu am solo la, mu nekk le 9 juin foofee ca arène nationale ak ETDR Events production, structure bi nga xam te ne comme ni mu ko waxee rek moo mujjee juddu, mais combat yi amateurs yi soxla moom moo leen koy indil. Ndax gis nañ diggante Fils de Balla ak Lac Rose ni ñu def stade bi, waaye ñëwaat nañ tamit ci diggante Double Moteur ak ki nga xamante ne bi mooy Modja. Tey ki ma toogal mooy Bouba bu Malika, moo war a bëre combat spécial bi diggante mag Sokh bu Ndaw. Tey jëlee nañ Sokh bu Ndaw, dégg nga kàddu yi nga xamante ne bi wax na ko ci diggante mag Bouba. Bouba nag dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu wéyal waxtaan. Mais maa ngi ci ànd ak nag ak Thioker TV muy am borom Pikine, sama doom yaay. Bouba, maa ngi lay bëggee bu baax a baax di la siyaar.
Waaw, ziar fay nañ la. Waaw, ginnaaw ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur. Waaw, di sant suñu sëriñ sëñ Basiiru Kan. Waaw, di ko ziar, di ko wax lépp moom la, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di nuyu waa Thiès, Medina Fall, Daaru Kan, di leen ziar bu baax a baax. Di nuyu ñoom jëwrin Mor, ñoom Zoro, waaw, ak sama gaay yi ma àndal, ñoom am, ñoom Laay Siga, ñoom Papa Prési, ñoom Boy Thiaw, gaay yi daal bàyyi ñu kenn. Di nuyu ñëpp, di nuyu waa benn baraak bu baax, benn baraak yu ma dëkk. Di leen sant, di leen gërëm, di nuyu waa Malika, di nuyu waa Yëmbal, Caaroy, waaw, ba Pikine, Kër Massar, Ñaako Rob, di nuyu ñëpp, waaw.
Pikine.
Di billaa saa Pikine barkis billaay wala bëgg moon wax sax, bëgg moon wax, waaye maa ko fa ëpp supporter.
Pikine nag waa mafia dégg nag booy da ngeen a garaaw de.
Billaa si Pikine.
Moom Sokh bu Ndaw. Déet waay Bouba.
Billaa soo nee ma wala sama portable, samay estati waa Pikine.
Ah
Billaa soo wangoon ma la ñuy dugal, maa ko fa ëpp mafia.
ah loolu dinaa ci ñëw, mais yaa ngi jëm ci le 9 juin muy sa diggante ak Sokh bu Ndaw bi. Ginnaaw bi nga jógee ci ndam sa diggante ak Lat Dior bu école di Balla Gaye, moom bi mu fay mujj defet la fa jëlee diggante ak Petit Lo. Tey nga war a bëre ak moom, lan moo la jëlloo avance su ki nga xam te mooy Sokh bu Ndaw? Gaynde gu nekk ci mer, gaynde gu blessé ngay dugg ci moom, lan la?
Waaw, Sokh Ndaw du dara, dara dugalu ma si moom, dama xam ne làmb la rek, dañoo war a bëre, làmboo ñu boole. Waaw, deful si làmb loo xamante ne war nañ ko mun a bañ. Waaw, dañoo war a bëre rek, mu jaar fi yenn gaa yi jaar. Waaw, loolu rek la. Waaw, taxawee, waaw, suñ dañuy bëre daal, xam naa nañ bëre lu neex ma ak moom.
Ngeen bëri lu neex ak moom.
Waaw, nat moom lu ma koy ñaan maanaam arbitre sifflé, maanaam na taxaw dëggal boppam.
Jëlee naa ko mu ne yow lay ñaan nga taxaw dëggal sa bopp, mu ne ko boobaa du arrière mbindeef. Tey ma ñëw ci yow nga ne ma encore moom na taxaw dëggal boppam.
Waaw, kon day neex, dañuy daje. Billaahi dañuy daje.
Mais avant tout xam nga Sokh bu Ndaw?
Sokh Ndaw, waaw, xam naa comme nii rek. Waaw, comme ni ma xamee yeneen mbër yi rek, ñu comme ñu fi jot a jaar rek.
Comme xamul làmb rek.
Waaw, comme xamul laamu nii rek. Waaw, laamu boole ñu ñu war a bëre. Waaw, te su bis baa naa ko cotiser defaraat ko. Waaw.
Mais xam nga ne ndaanaan la.
Non, champion la, su du woon champion duñ nangu, duñ bëre ak moom.
Bërekat la, xeexkat la.
Waaw, nangul nañ ko ko. Nangul nañ ko, waaye fi la buujoo. Bëre su dee bëre benn ñoo ko dàkk, su dee xeex ñoo ko.
Waaw, ah yaa ko dàq bëre.
Dama koy jàngal bëre. Su bis baa nga bu lajoor bi ngeen gis.
Waaw, man de boobu damaa tax sama gémmiñ man.
Bii mooy gën a rëy bu lajoor bi, ndax bii mooy gën a gaaw, ndax xam naa dañuy daje.
Bi may gën a garaaw.
Billaahi dama ko arrière, dañuy bëre.
Mais li ma jaaxal moom dafa mer de, dafa am ci lu mu jógee. Topp gi na nga koy xaar.
Fa lay delluwaat.
Ah waaw.
Fu mu jógee noonu, su neexee Yàlla suñu borom dafay delluwaat. Waaw, dama koy dugalaat si kàmb gi, day surux.
Dugalaat ci kàmb gi.
Waaw, ndax fu mu dal baaxul.
Mais xam nga ne ndaanaan la, on dirait vrai.
Ndax ñun ñoo ko gën a nekk ndaanaan, ñoo ko gën a bëgg làmbu ji, ñoo gën a fonk làmbu ji, ndax ñun làmbu ji xam nañ fu mu ñu war a yóbbu bu baax.
Mais moom nag xamul làmb ji fa la ko war a yóbbu. Waru koo fonk moom.
Non non, ñun suñ non non, ñun làmb ñoo gën a ñoo gën a nekk si yoon.
Ah.
Waaw, ñoo gën a nekk si yoon, ñoo ko gën a bëgg làmbu ji. Waaw, luñ bëgg fi ñu teg suñu bët maanaam du moom.
Du moom.
Parce que Yàlla lu ma liggéey nii nii nii.
Waaw.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura. Su bis baa Yàlla na gars yi dañ xam ne du maag moom.
Yàlla bëri na toujours. Waaw.
Waaw, du maag moom, maa ngi si kaw la, maa ñu ne si ginnaawam, ñooñ laa bëgg a géem.
Non, du yàgg moom. Waaw. Ñi ci ginnaaw comme ñan? Parce que am na lu ma ko wax tey, te tey laa xam ba xam yow naan te nga wala doon naan te.
Waaw,
Ñi ci ginnaaw ñan la?
non non, ñi si ginnaawam bari nañ, ñi si ginnaawam noonu noonu. Billaa wallaay bari nañ.
Bari nañ.
Ñi si ginnaawam ñooñ su ma paree dañuy xam ne maa ñooñ la, du maag moom.
Ah. Du yàgg moom.
Te ñi si ginnaaw ñooñ dama leen di géem force, mu neex mu naqari leen, mu neex. Am na ñu si jot a bëre nag.
Waaw.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Waaw.
Mais tey jël ndaanaan bu mel ni Sokh bu Ndaw, tey sa préparation am na changement, yokk nga wala nga wàññi ci préparation yi?
Waaw, comme lu ñu doon pare yenn làmb yi rek. Billaahi, comme la woon fa woon rek, comme ni ñu ko doon paree rek, ba Yàlla ñu ñëw, Yàlla may ñu ndam.
Comme noonu lañ préparé yeneen làmb yi rek. Waaw, comme làmb Comme noonu rek.
Amul dara luñ ci yokk wala luñ ci wàññi? Comme d'habitude rek.
Billaay, comme d'habitude rek. Waaw, ñu ngi si entraînement yi bu baax. Ku mel ne suñu coach suñu mbel.
Waaw.
Coach Papa Sow. Waaw, ak yenn gars yi fi ñoom Boy Malika, ñoom Bulldozer, ñoom Cargo bu Malika, ñoom Malick Niang. Waaw, ñoom Joola. Ñu ngi siy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi jàpp si physique bi, ñu ngi jàpp si contact yi.
Contact yi.
Waaw, ñu ngi jàpp si lépp. Comme ni ñu jàppee woon ba mu am ci yeneen combat yi ndam.
Waaw.
Lu ko raw lañ ci doon, ñu ngi si jàpp. Waaw.
Mais tey ngoonu le 9 juin, tey sa diggante ak Sokh mu ndaw, arbitre gën seen diggante boobaa, lan moo fa war a xew?
Maag Sokh bu ndaw, arbitre ne pip génn suñu diggante.
Waaw.
Xanaa amateur yi taxaw Maanaam amateur yi taxaw seetaan, maanaam du yàgg.
Da nga koy xaar wala da ngay dem?
Sokh la laa koy xaar.
Ah, mais Sokh ma gis nag état bi dafa changé de. Doole ji daa gën a bëri, macha Allah de.
Non non, ñun loolu jaaxaluñu. Gisoon gis nañ fi Lajor, gis nañ fi Abou Ndiassé, gis nañ fi Selebisi bi.
Waaw. Waaw.
Waaw, ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi, yaa xam. Ñooñ ñoo ëpp Sokh.
Yaa xam Bawol.
Waaw, ñooñ benn dama leen a ñëw jàpp leen daal leen 5 minutes.
Waaw. Waaw, jaar leen yoon.
Abou Ndiassé grand combat lañ bëre, dañoo bëre ba amateur yi jug taxaw. Ñëpp dañoo yaakaar ne su ma jàppee day jeex, foofu mu mujjee. Waaw, kon tamit Sokh tamit noonu rek. Waaw, su arbitre ne pip génn suñu diggante, ma dox si kawam duma ko daan ko.
Waaw.
Man bëgg man duma ko sax laa bëgg làmb ji.
Non non non, ñemewo xeex ak moom. Déedéet. Non non.
Billaay Sokh yow laa wax, su nga soo taxawee dëggal sa bopp ma duma la.
Ah.
Billaay soo taxawee dëggal sa bopp ma duma la, ma dóor la nga daanu. Billaay.
Mais li ma jaaxal, Sokh du arrière lu mbër, man loolu moo ma jaaxal.
Kon day neex, maanaam su taxawee, maanaam su arrièreul taxaw dëggal boppam, ma dox si kawam dóor ko mu daanu.
Du arrière kenn. Waaw. Nga door ko mu daanu.
Ma dama koy duma.
Ah.
Billaay bëgg ma ko rek dóor mu daanu, ma ko bëgg a dóor dóoraat ko, poome ko mu wàcc, ma téewaat ko ba mu jóg, ma dóor ko dóor mu bàyyi ko mu
Xanaa daa am loo ko jàppal kon.
baax na.
Da nga ko mere xanaa?
Non, baax na moo Sokh ba ko foofu mi day mun day ñoodi lu amul di teg lu amul, lool la.
Ah, lan la ñoo di?
Waaw, lu ñu ñoodi amul. Waaw, amul bu mag tapet bu nganda la, bu ngandee ngande te si bis baa la ñu le 9 juin soreetul.
Waaw waaw waaw.
Waaw, Sokh lu ma lay ñaan, soo ñëwee le 9 juin nga taxaw nga dëggal sa bopp.
Non non, mais Bouba, Sokh tey bu dëggalee boppam, arbitre ne prip, mu dox sa kaw indi la loolu góor mosoo indil, ndax nga ko fas yéenee gérer?
Waaw. Non, Sokh ñamewul dox sama kaw.
Ndax nee na ma Zil Baldé lu mu ko wax loolu lay def, bu ko nee demal day dem, bu ko nee xaaral day xaar.
Ah waaw, Yàlla ko Zil Bale, Zil Bale ngir Yàlla maa lay ñaan.
Waaw.
Sokh bu ndaw su arbitre ne piip nee ko doxal si kaw buubaa, ñu dox daje mu neex. Boobaa ma jàngal ko bëre, ñu ne si ginnaaw sax ma leen di jàngalaale bëre. Waaw.
Mais yàgg moom tey ngeen wure ci bëree, ku ci nekk jàpp sa ngam la moroom, lan moo fay xew?
Boobaa amateur yi xam naa dama koy daa ba ñu jóg ñibbi, dañ naan ndax jëlu mel ni mosuñu koo gis. Waaw.
Kon mën nañ xaar lu raw sa diggante ak Lat Dior li nga bëree foofu.
Fuuf lu ko raw.
Ah.
Billaa wallaahi wa taala lu ko raw.
Mais moom tamit ndox du bëre daa nekk ci moom de.
Non, Sokh lu ko gaaw fatal ma foofu la mën. Su ko weesoo jeex na, dootul su rombee loolu du bëre.
Bu rombee loolu jeex na.
Seetaan la suñu bëre nga seetaan bëre Sokh nga seetaan sama bëre.
Luy foore moom, luy fooram?
Waaw, fatal ma foofu.
Fotal ma foofu mooy lan? Loolu way la wala wax la wala lan la?
Loolu kon la moo soo demee dina ko dindi.
Ah non, man laa bëgg nga wax ma ko man mu leer.
Waaw.
Fotalam foofu moom mooy ban genre wax la? Ban genre kii la?
Waaye fatal mu lasikiri bi dugal wéeru bi loolu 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 moo dugal wéeru fatal ma foofu la daal, moom xam na su demee dina ko.
Ah, taxawal wéeru.
Waaw, su liiree téere bi dina ko xam.
Bu loolu fatoo
Moo su loolu suñ fatee loolu jeex na, day xaar.
day xaar.
Waaw. Billaay loolu moom dañ koy fodd.
Mais kon boobaa yow su ma la déggee say communication dafa mel ni que tey yow yaa dàq bëre Sokh, yaa ko ëpp doole, yaa ko dàq xeex.
Sokh maanaam combat bi Yàlla xam ne bëgguma sax xoolal ñu jàppante teel a jàppante bëre. Barki Yàlla.
Duma xeex.
Billaahi bëgguma ko sax.
Ah.
Billaahi sama billaahi waa bëgg ñu taxaw ñu samp jaaga.
Samp jaaga.
Ñu samp jaaga.
Mais ndax ñeme nga samp jaaga ak sa diggante ak Sokh?
Mo
Loolu nag mooy wax ji boobaa vraiment.
billaahi nag waaye keneen ku du Sokh ma ñeme taxaw moom ñu si ginnaaw ma ñeme taxaw ñoom sampa ñoom jaaga. Waxatu ma la ak Sokh. Billaahi.
Moom daal benn yóbbante la ma yóbbante ci yow, nee na ma mu ngi lay ñaan ngir Yàlla rasul yi, bu arbitre ne prix bul daw, bul génn saako yi, bul arrière, taxawal fi nga taxaw.
Non, Sokh amul lu may tiit si moom wax dëgg.
Nee na lépp moom moo koy def.
Wax dëgg. Billaahi wallaahi Sokh ba combat bi taxawee ba léegi man damay toog sama boy sax ñu naan ma yow xanaa doo wax si combat yi ak Sokh wala doo si day ma leen Sokh kooku méttiwul, du ma tëdd ba xalaat ko.
Waaw. Doo ko xalaat. Ah, am nga combat nag ndax mag ji mu ngi koy teg lu méttee métti ak waa xam cosaan
Billaahi wala du ma tëdd ba xalaat ko. Waaw, ñun général ñuy teg lu métti ci ginnaaw mag ñi na ñëw ba rek général moo gën.
général Malika. Ah non, mag ji sax combat am taxaw na d'ailleurs moom fii sa balla
Ah, mu fi da baal daa daw général nag, daa daw général.
ni may waxee yow nii taxaw na quoi. Ah.
Barkaal tapet bu mag la, daa daw général.
Kan mooy tapet?
Sokh bu mag yow général nga waroon a jël ngeen bëre yéen ñaar mooy làmbu ji. Tapet nga, tapet moo tax nga daw général bu Malika.
Mais buuba da nga bàyyi ba gën ci Sokh ndaw pare balaa ngay xas mag ji.
Bon, tapet la. Billaa daa war na jël général, moo nekkoon làmbu ji, moom loo moo nekkoon làmbu amateur.
Mooy lan?
Boobu day taw amateur yëpp ñëw stade xam ne nii làmb la day neex.
Day neex.
Waaw.
Am na solo. Léegi tey wàccaay bi yaa ngi ci wala pour le neuf fan nga ci toll?
Pare nga wala yaa ngi ci réglage ba léegi?
Waaw, non, le 9 pare nañ ko bu yàgg. Billaa wallaa, su ma sañoon mu doon dimanche.
Bii di ñëw.
Billaa, le 9 daa yàgg. Le 9 combat ba mu taxawee laa la wax sa waay, su ko nañu ko defal ñu bëre ko avant ñoo koor.
Avant ñuy koor.
Billaa wallaa, ni laa leen ko waxee woon, wóor na Yàlla.
Wóolu ko sa bopp de.
Barki Yàlla, billaa moo combat dafa yàgg, su ma sañoon billaa mu nekk dimanche bi ñu bëre ko.
Non, pare parce que fi mu toll lii bëreetul.
Waaw, lu si des bëreetul. Waaw, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi réglé waaw ñu. Waaw, 3 semaines si des. Waaw, daanaka waaw, 3 semaines. Di wax gars yi, di woo ñëpp le 6 juin sama open press bi ah.
Ah, le 6 juin la.
Waaw, terrain Aynou Maani. Waaw, di woo tël bu xonk, di woo ñëpp, mafia Jakarta bi, gaz kalando yi ah. Baa ñu kenn aray ba kaw montagne ñaax, baa ñu kenn yëmbal, ñu ngi woo ñëpp le open press bi le 6. Waaw, bu Kër Massar, Jaxaay, Tivaouane Peulh, ñàkk rob. Waaw, baa ñu kenn Daaru Cubu, ñu ngi woo ñëpp le 6 open press bi. Le 9 juin nag mooy làmb ji, na ko gars yi waajal.
Léegi nag le 9 juin bi, fan nga toll ci wàccaay bi? Ndax tey buñ la jëlee jox la xaalis bu bari fay la ko, xam nga li promoteur bi di xaar ci yow ci wàllum mobilisation.
Mobilisation, barke Yàlla, pare nañ ko de yëpp.
Ah, man nag am na benn école boo xam ne dama la koy déey, ku ci ëpp mbooloo dañ lay décorer yaag sa adversaire. Ba pare prochaine journée da nga ciy bokk.
Kon sama adversaire dama koy génnee gauche. Waaw, su ñëwee dama koy wàññil, waaw.
Pikine jege na ko de. Arène bi Pikine la am de.
Billaahi, Pikine maa ko ëpp supporter. Billaahi, Pikine maa ko ëpp. Man Caaroy laa doon liggéey, Pikine fa laa doon liggéey, jàng métier ba mën ko.
Ok.
Fa laa ko jàngee soudeur. Ba koñam. Billaahi wallaahi, su neex ma limoo ko fa ay tour ñoo xam ne ñoo bokkoon garage.
Biir koñam.
Biir koñam.
Non, bul lim nag di yàq, Di yàq, di yàq.
ànd. Billaahi. Wóor na Yàlla, maa ko ëpp mafia. Moo toog day xaar.
Kon moom bu yeexee kon ñoom duñu am fuñ toog.
Ñoo su yéexee day xaar. Billaahi, booy mafia bi gone yi pare nañ bu yàgg. Wóor na Yàlla, barki Yàlla, gars yi pare nañ bu yàgg. Suñu sañoon déggoo ba làmb ji dimanche lay doon. Malika.
Wala boog.
Tes dara day xaar, gars yi pare nañ, booy Malika yi nii.
Buuba rek la ñuy topp.
Wóor na Yàlla.
Buuba rek la ñuy
Malika daajal noonu.
Dafa jëm ci bis bu rëy nag. Yéen am ngeen problème yéen waa Malika. Ndax Sokh mu ndaw bu ma gis tey jii.
Waaw.
Bëgg na combat bi te nee na kii da koy fete.
Kii ñun ñoo ko gën a bëgg làmb ji. Ñoo ko gën a fonk làmb ji. Ñoo la gën a yaakaar làmb ji. Xoolal loo indi fekk ko fi, ñun Buuba kese la ñuy topp. Xam naa ne déggoo loolu, pël bi rek la ñuy topp. Waaw, ñu ngi lay ñaanal jàmm, di ñaanal suñ bopp jàmm ba bis bi Yàlla may ñun ndam sa kaw. Yow rek la ñuy topp. Kii Malika da kaa yaakaar benn baraak yëmbal. Ñàgg ñàkkorob Tivaouane Peulh ñëpp dañ kaa yaakaar. Sa waay. Kii moo gën a soxla Sokh bu ndaw.
Waaw, mais foo ko teg Sokh bu ndaw jóge defee nga ne kii moo gën a
Sa waay, ñun amu xola amaguñ victoire ci làmb. Bi mooy suñ premier combat. Waaw.
Kon da koy baatare.
Incha allahu rabbi, Yàlla na ko xoolal, ñu ngi koy ñaanal Yàlla wér ak wér de fi mu ko teg nii foofu la. Kii bu dee coono mooy maye ndam. Ak fonk entraînement. Respecté li muy def. Day am ndam ci kàttanu Yàlla.
Léegi yéen le 9 noo leen ko fas yéene yabee waajee ko indi ko arène nationale?
Kii maanaam ikiri bi moom moo ko téye si loxoom.
Ci loxoom.
Dégg nga ma?
Ok, waaw.
Kii mooy avenir u ikiri bi.
Moom Buuba.
Moom Buuba mi mooy avenir u ikiri bi. Dañ koy ñaanal xama Yàlla dooleel ko. Yaakaar bi ñu am ci moom ñun ay nawle mbërëm. Yàlla na ko Yàlla xama suturaal dooleel ko ba mën a confirmer loolu.
Incha allah.
Kii dafa war a def lu bëri si làmb sa waay.
Lu bëri ci làmb.
Billaay wallaay taalaay.
Mi ngi noonu. Kontaan.
Buuba rek la ñuy topp dem contact.
Buuba am na solo.
Waaw booy, waaw, kii mooy booy Malika.
Non, kii sama booy la kii.
Billaay wallaay.
Maa ko njëkk a invité ci rajo.
Naa
Parce que toog na 5 ans amul combat. Ma invité ko ci rajo mu am combat, léegi daf maa wor nag.
Non, booy Malika Baye Fall la.
Maa wor.
Billaay wallaay, Baye Fall la, borom baax la. Billaay day nangoo sonn suñu combat.
Waaw, borom.
Suñu combat su taxawee, billaay wallaay laalo da ciy sonn, da ciy jàpp bu baax. Wàllum physique bi dañuy teg lu metti. Contact bi mu teg ñu lu metti.
Ndeysaan.
Waaw, di ko wax mu jàpp te wa bàyyi laa mu nii la léppay ñëw, incha allah day baax. Ñun si ginnaaw ñun moom lañ am.
Moom ngeen am.
Waaw, ñun Malika la ñuy tiitaroo.
Dëgg la.
Waaw, leneen lu ñu am tamuñu Malika bëgguñu.
Bëggoo leen.
Waaw, ñun Malika rek la ñuy topp.
Aca wool ñi lay jàppale.
Di ko wax na ko gars yi jël nag, champion la mu bëre. Waaw, gars yi nañ ko bàyyi di ko teggee yoon. Waaw, moom booy Malika na ko gars yi jël ñu bëre. Daa war a bëre, gars yi champion la. Bu ñi ngay dégg nii si kaw yëpp mënuñu ko, ëpp ñu ko doole. Waaw, nañ ko jël ñu bëre.
Am na solo. Léegi wootal nag ñi lay jàppale ndax combat bi wool gars yi ñu ñëw de.
Waaw, di kontaan nag si sama mbër mi Zenga. Moo doon bëre dimanche combat Boy Diop bi.
Borom ndam lu rëy.
Borom top 5 bi moom moo jël wu rëy bi. Waaw, di ko wax mu jàpp te bàyyi nag. Lépp de waaw, di féliciter Boy Diop. Boy Diop 2, waaw. Di wax kontaan nañ si moom, waaw, jël bi rëy na trop. Di ko waaw, Yàlla na yokk ay ndami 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 nam. Waaw, ñu ngi sa ginnaaw.
Waaw, di encouragé nag Bouba Balde sama tooma.
Bouba Balde.
Waaw, billaay dafa bëree keroog samedi bi ñàkk. Di ko wax tamit làmb nii la. Waaw, na jàpp te wa bàyyi rek. Lépp day ñëw incha allah, ñu ngi si ginnaawam. Waaw.
Bëgg naa ci yow ah.
Encouragé tamit Marle.
Waaw.
Waaw, Marle bu benn baraak mbooloo.
Waaw, Marle, waaw, moom bëre démb de.
waaw Waaw, da doon bëre démb.
Démb la doon bëre, waaw.
Billaay moom tamit jàpp na si entraînement yi bu baax a baax a baax. Waaw, di ko ne di ko wax nag. Waaw, luy ñëwee dàkk. Waaw, di ñaanal ñu am combat yëpp Malika benn baraak. Suñu waa écurie ñoom Cargo. Ñoom kii ni Joola. Waaw, di ñaanal ñëpp daal, ñoom Molo jaay pere, ñoom Petit ñoom cukku mu tàkk. Waaw, mooy loolu, cukku mu tàkk ñu noonu si ginnaaw. Billaay waaw.
Mais Sokh la ko yóbbante?
Waaw, Sokh di ko wax fotal ma foofu la rek, li ko booy moo man booy rek laay déglu, ñu ne fotal ma foofu bi. Waaw, te lu muy bañ force la ma ko koy def. Waaw, damay ñëw attaqué ko, duma ko, jàpp ko, daan ko.
Incha allah.
Incha allah. Waaw, di woo waa benn barak Malika comme dab rek bàyyi ñu. Waaw, di woo waa ñëpp. Waaw, di woo autorité yi ah. Waaw, pour ñu ñëw jàpp si combat yi. Waaw, jox la sa waay mu fottal ma foofu waxal.
Waaw, waxal rek, waxal mu ñëw. Waxal rek, demal.
Waaw, waxal rek.
Monsieur le maire Babacar Ndaw.
Waaw, Babacar Ndaw, monsieur Laye Diop Malika. Waaw, Ifra, waaw, Ifra ñu koy woo bu baax si combat bi jaa, mais jot na mayegum nañu xaalis bu bari bari bari. Waaw, te nee na après ticket yi mooy loolu, dina si wane boppam. Waaw, Ifra mi ngi Waaw, di wax Ifra mi ngi jàpp si combat yi bu baax.
nañ songo bolo gi nag.
Waaw, mi ngi jàppale waa benn baraak Malika tali bu xonk, ñëpp lay jàppale. Ifra su événement jotee nii wala koré nii, ay camion kii lay wàccee, camion soble, ceeb, séddale ko gars yi. Tabaski tamit noonu la koy defee, di jàpp si, mi ngi defar goxam quoi, mi ngi defar koñam bu mu dëkk, di def ay potu lambu. Waaw, di wax di ko gars yi na ko gars yi jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di woo Pafal ministre ah. Waaw, open press bi le 6, di wax na ñëpp ñëw jàpp si. Waaw, di woo ñëpp, baa ñu kenn, di woo Jëri Mooru. Waaw, di woo Zoro, di waa mafia kii bi, feeraay bi, ñoom Puuta, ñoom Moodu, baa ñu kenn, di wax Laat Njóobeen day sonn sama combat, da si jàpp ba combat bi taxawee ba léegi rek mu ngi siy sonn, di si jàpp bu baax a baax. Ñoom Issa Tera, Ahmed Ñak, waaw, day sonn si combat bi. Waaw, Boy Zam day sonn si combat bi, da si jàpp bu baax a baax a baax. Waaw, di woo ñëpp.
Ñëpp daal.
Waaw, di woo benn mal tal bu xong bi sama koñ fi ma dëkk, maire koñ yi. Waaw, ñoom Iba, ñoom Umar Thiam. Waaw, mafia bi, grand frère yi. Waaw, bàyyiwuñu kenn. Waaw, ñu ngi jàpp si combat yi bu baax a baax, di woo ñëpp. Waaw, di woo général bu Malika, waaw, si làmb ji, si open press bi. Waaw, bàyyi ñu kenn daal, suñu limee dañuy jóom. Di sant suñu kosu mbel, di sant jëwrin Mor, di sant buur Séeri Thiat. Buur Séeri Thiat day sonn suñu combat, da siy jàpp.
Rek Fat Faye.
Waaw, voilà, buur Séeri Thiat, ñoom boole mafia almadi bi. Mafia almadi bi tamit dañuy jàpp si combat bi. Waaw, di leen si woo.
Jaajëf.
Waaw, di woo ñëpp.
Yow dama ñëwaat.
Di woo Kang Ferrailleur.
Ñu dolli beneen.
Waaw, di woo Kang Ferrailleur. Waaw, Kang Ferrailleur, di ko woo Njaga Ferrailleur. Waaw, bàyyi ñu kenn, Malika mafia ferraille bi. Waaw, noonu la demee mafia.
Kon gars yi
mafia dof bi ëcc bi ah. Waaw, noonu la demee.
Am na solo.
Day daw rek.
Kon gars yi, rendez-vous incha allah ci kàttanu Yàlla le 9 juin foofee ci arène nationale ak ETDR Event Production. Nee na grand combat bi mu jabu Yoff la, moo ci war a bëre double moteur bu Rëbës. Combat spécial bi, kii toog di Bouba Malika moo ci war a bëre ak Sokh bu ndaw. Waaye amaan na beneen combat ci biir mu dox ci diggante Mama Lamine numéro 2 war na ci bëre ak ki nga xam mooy Boy Pire. Eumeu Junior war na ci bëre ak Tek Sok bu benn baraak. Loolu mooy programme bi nga xamante ne bii jot naa am ci li nga xam mooy ci le 9 juin ak combat yi nga xam ne ñu ci suuf. Waaye di jaajëfal bu baax a baax équipe bu ETDR Event bi yëpp, ku ci mel ni le PDG Kandji production, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ak Moustapha Kandji, ak ñoom Gorondoy, ak ñoom Mor Mbaye, ak ñi nga xam ne mooy ñoom Moussa Fall, ak képp ku fa nekk rek ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di wax jàmm ak xewal, yàlla na ko Yàlla tuur ci askan sunu gaal. Jërë.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour, defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi.
ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñëw woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.